Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku Yëmbal, mbokku banlieue. Man madame Sakho laa tudd, nekk sage-femme fii ci maternité bu Yëmbal Nord, en face station Total bi. Damay ñëw rek di fàttali weer boo xam ne weeru jigéen ñi la, weer bu am solo, weer bu am solo boo xam ne mooy mois de octobre. Mois de octobre nag, particularité am mooy toujours nit ñi dañuy dégg naan octobre rose, octobre rose, octobre rose. Lan mooy octobre rose? Octobre rose mooy weer bi nga xam ne dañ ko jagleel prévention cancer du sein. Weer bi nga xam ne dañ ko jagleel prévention cancer du sein. Octobre rose fu mu jógee, dafa amoon ci benn dëkk ci dëkku tubaab yi, ñu nemmeeku ne cancer du sein mu ngi commencé di faagaagal nit ñi, te nit ñi miinuñu lan mooy cancer du sein. Ñuy gis ne jigéen yaa ngi am cancer du sein, jigéen yaa ngi ciy génn àdduna. Mu am kuréel bu taxaw temb, France la, daal di ne lii de buñ ko bàyyee mu dox dana ëpp te dana faagaagal jigéen ñu bari. Ñoom bañ koy door sax, sensibilisation lañ ko doore woon. Ñu ne tee ñoo jóg wax ak jigéen ñi, yëgal leen lan mooy canceru ween, yëgal leen canceru ween lan la mën a def ci jigéen, yëgal leen ne bu fekkee ne nit ki teelul jóg li ko ci mën a fekk. Ñu ne ah, loolu de dafa rafet. Ñu ne kon nañ ko mandargale sensibilisation kese. Ñu daal di ne nag sensibilisation dañuy daal di ut benn couleur boo xam ne couleur bu gai la, c'est-à-dire couleur u mbégte, wane ne jigéen dara waru ko dal ci dundam lu dul mbégte. Xam ngeen ne rose dafa nekk couleur u mbégte, loolu tax ñu choisir la couleur rose, jagleel ko weer bi pour di def sensibilisation, vraiment di ñemeel jigéen ñi ñuy def prévention cancer du sein. Ñu dem ba jëmmi jamono, Sénégal aussi taxaw ci. Bi mu ci taxawee, ñu tàggat sage-femme yi, tàggat sage-femme yi ci naka la ñuy ñemeloo jigéen ñi pour ñu mën a di dem di saytu seen yaram, tàggat jigéen ñi aussi ci naka la ñuy mën a saytoo seen bopp ba nga xam ne bu ñu gisee yenn mandarga yi ñu mën a jóg tembe pour mën a daw dem seeti soit sage-femme, soit docteur bi leen gën a jege. Ñu ne ah, duñ ko yemele foofu, nañu organiser ay journée de consultation et de dépistage ci canceru ween boobu. Looloo waral octobre rose. Yëmbal nag ne man kenn du ma, kenn du dem bàyyi ma. Seetlu ngeen ne sage-femme mu Sénégal yëpp actuellement, poste de santé boo dem, district sanitaire boo dem ci biir Sénégal, ànd ceeg Association nationale des sages-femmes. May nuyu bu baax la présidente madame Bigué Ba Mbodj ci liggéey bu rafet ba. Ñu ne ah, dañuy taxaw poste boo dem, poste bi lu mu gën a reculer rek ci Sénégal, sage-femme yaa ngi fay taxaw def li ñuy wax la prévention du cancer du sein. Ñu ne buñ ko yemale foofu, parce que ñaari cancer ñooy faagaagal jigéen ñi. Dëgg la, sein cancer bi jox cancer du sein moo nekk ci kaw ci ndeeteelu jigéen, mais beneen cancer toftal na ci. Mooy ban cancer? Muy cancer buntu njurukaay. Moo tax ñu ne les cancers féminins, ñaari cancer yooyu ñu ëpp lu ñuy lor jigéen. Ci poste de santé yi ñuy def consultation, di def dépistage, di def prévention, vraiment di teel a orienté jigéen ñi, di def sensibilisation aussi.
Pour won jigéen bi naka ngay xoolee sa bopp pour mën a xàmmee, pour mën a xam ndax yow yaa ngi am cancer ou pas. Léegi nag Yëmbal nag tam taxaw, war ngeen a xam ne Yëmbal moom depuis ay at yu baree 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 bari, Octobre rose moom kenn du ko ci ëppale. Ñu tey jël tey 2 fan yoo xam ne dañuy def sensibilisation. Léegi nag Yëmbal taxaw temb, sage-femme mu Yëmbal, li ñuy wax antenne Yëmbal, parce que Association nationale des sages-femmes, district bu ne dafa am antenne. District de Yëmbal am antenne, ma nekk ca bopp ba, nekk la présidente. Tey ñu ne dañuy organiser suñu Octobre rose. Octobre rose bi nag ci 2 fan la, muy les 48 heures de Yëmbal. 2 fan yi dañ koo jàpp le 16 ak le 23 octobre, mooy ñaari samedi yi nga xam ne ñoo ci la ñuy jublu. Le 16 dina am consultation, saytu butitu njurukaay jigéen, saytu weenu jigéen yi ci fii ci maternité bu Yëmbal bii. Au niveau du centre de santé, mooy hôpital bu bees bi nekk ci yoonu marin bi aussi, dina am consultation, saytu weenu jigéen bi ak saytu butitu njurukaay jigéen bi, pour xool ndax ween bi bu amee lépp loo xam ne màndarga boo xam ne njort nañ ko ci mën na joxe cancer, ca saasa ñu defal la une radiographie. Camion radiographie bi dina fekk mu taxaw. Nañ xool butitu njurukaay jigéen ñi aussi, seet bu fekkente ne am na une lésion précancéreuse, am na appareil boo xam ne am nañ ko, ci saasa lañ lay faj. Bu demee nag ba jéggi dayoo, ci lañ lay soog a booleeg boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo lay faj. Yemuñu foofu, le 23 dina am camion mammographie buy ñëw à la maternité de Yëmbal. Camion mammographie boobu dañ cee bool ànd ak association bi ñuy wax Association Cancer du sein Sénégal. Mooy association bi nga xam ne ay jigéen lañu ñoo xam ne dañoo feebaroon, am feebaru cancer, ñu faj leen ñu wér, ñu taxaw tembe ne dañuy dimbali jigéen ñi. Ñooñu dinañ ànd ak ay borom xam-xam, ay docteur. Buñ defee mammographie bi ba pare, dinañ leen defal, c'est-à-dire radiologue bi dina leen xoolal rajo bi ci saasi, xool ndax rajo bi amul dara. Bu fekkee rajo bi am na dara, ñu defal leen ci saasi lu ñuy wax un prélèvement, defal leen ci saasi biopsie, nga xam ne la nga xam ne boo demoon tey hôpital une semaine, 2 semaines ba un mois ci nga koy jotale, dañ ko mën a def le 23, incha Allahu rabbi. Bu leen fàtte nag, le 16 camion mammographe bi dina taxaw buntu centre de santé bi, hôpital bu bees bi di nekk ci buntu ci yoonu marin bi. Mais le 23 aussi camion mammographe bi dina taxaw ci maternité Yëmbal. Camion mammographie bi taxaw ci centre de santé bi nag, il faut ñu seet la, seet sa ween, seet yow ndax yelloo nga def mammographie. Bu maternité bu Yëmbal bi aussi, il faut ñu defal la consultation le 16, xool la, bu fekkente ne yow yelloo nga pour def mammographie, bu ko defee ñu jox la rendez-vous nga def mammographie. 100 mammographie nag mooy am ci district bi. 60 yi ci maternité bi lañ koy defee, 40 yi ci centre de santé bu mag bi lañ koy defee. May nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaax nag jigéen ñi ngeen mobiliser wu, ngeen mobiliser wu pour la prévention, parce que cancer day wér. Maa ngi lay wax léegi Association Cancer du sein Sénégal, mu nekk ay jigéen ñoo xam ne tey, macha Allah, dañoo amoon feebaru cancer du sein ba wér, taxaw tembe ne dañuy aar cancer. Donc bu fekkonte ne cancer tey du wér, ñooñu duñu am wér boo bu tax ñuy jóg di dimbali seen moroomu jigéen ñi ba nga xam ne vraiment tey alhamdulilah rabil alamin. Donc ñëw leen defa leen prévention. Cancer du col nag dama ciy wax tuuti. Cancer du col, li koy aar surtout mooy la vaccination des filles, ñàkk xale yi nga xam ne ñoo am 9 at, 12 at, ba léegi sax àgg nañ ba 15 at. Xale yooyu bu ñu leen ñàkkee, ëllëg ak sibir du ñu am cancer du col, parce que cancer du col li koy joxe virus la, comme virus corona bi ñuy tudd. Tant que virus bi jotul ci sa yaram, Yow doo mën a am cancer du col. C'est-à-dire que ci sëy lañ koy jëlee, ci awra bi lay jaar. Virus bi HPV la tudd, ci awra bi lay jaar. Bu ko defee nga mën a am le HPV. HPV bi bu nekk bu laloo ci sa yaram, ci sa buntu njurukaay ay at, mu jural la cancer du col. Te loolu, une femme aujourd'hui peut dire que man duma am cancer du col. Ngir lan? Ngir damay ñàkku pour bañ a am cancer du col de l'utérus. Jigéen mën na taxaw tey ne du ma am cancer du col de l'utérus pour ngir lan? Ngir damay def teel a def dépistage du cancer du col. Buñ ma gisalee lésion précancéreuse, ñu faj ma ci saa si. Maa ngi nuyu ñëpp, wasalaam. Indi leen xale yi ñu ñàkk leen le 16 ak le 23 à la maternité de Yeumbeul Nord. Indi leen xale yi ñu ñàkk leen le 16 au centre de santé de Yeumbeul, muy hôpital bu bees bi nekk ci marin bi. Teewul ñàkk bi day continuer. Xale boo xam ne aussi jotewul ci ñàkk, jotelewul ci ñàkk yi, poste de santé boo dem au niveau de Yeumbeul, incha Allahu rabbi, nañu defal sa ñàkk. Wasalaam.